Sadio Mané rek laay supporter, mais équipe bi, mais il faut da ngay supporter Sadio Mané, mais bëggaale équipe bi pour équipe bi am ndam. Moo tax Yàlla ni sama yonent yi da ngeen leen di gëm, yéen xeetu Seyduna Muhammad, yonent bi ngeen féeteel, mais nag na ngeen ma gëmal Moussa, gëmal ma Ibrahim, mais en même temps gëmal ma Isa, parce que yonent lañ. Na ngeen reconnaître sama yonent yi. Laa nufarriqu bayna ahadin min rusuli. Kon pour nga nekk jullit, da ngay gëm ni Alquran Yàlla moo ko jox Seyduna Muhammad, gëm ni it yeneen yonent yi fi jiitu yonent bi amoon nañ ay téere. Yonent Yàlla Muusa dafa amoon téere boo xam ni Tawraat la tuddoon. Yàlla am beneen yonent bu tudd Isa, mu jox ko téere tuddee ko Injiil. Injiil la téere yonent Yàlla Isa tudd. Yàlla jël yonent Yàlla Daawuda jox ko téere tuddee ko Zabuur. Même boo jàngul téere yooyu, reconnaîtreal ne Yàllaa leen ko jox, ay yonent lañ. Point final. Yàlla nee na ñu discuter, da ngay gëm ni Alquran maa ko wàccee ci yonent bi, gëm ni yonent yi jiitu Seyduna Muhammad jox naa leen téere. Boo ca jógee nag, wa bil axirati hum yuuxinuun, nga gëm ni it yowmal xiyaam am na. Point boobu nag moo jar a taxaw. Ñi gëm ne yowmal xiyaam am na bariwul. Am na jëf yoo xam ni ku koy jëf gëmoo ni bis penc am na. Billaahi wal kitaabi. Ki jël turu nit laajte nu yaayam tudd, ñu jox la ko, nga daw ay kilomètres dem ba àgg sukk ci nit ne ko diw laa bëgg nga liggéeyal ma ko mu dof, gëmoo ni yowmal qiyaam am na. Ki jël turu nit yóbbu ci sëriñ ñu sëf ngir yaramam di diis, muy tëdd di feebar, gëmoo ni Yàlla am na, waaye gëmoo ni it yowmal qiyaam am na. Ki ne ci sëyam, Yàlla boole kook boroom këram, ñu ne ci sëy bu neex, sëy ba di la déranger, nga defi xarfa xuufa ba tas ko, mbaa nga defi yitte pour jéem koo tas, moment ba nga koy def gëmoo ni yowmal qiyaam am na. Kiy liggéey nit pour mu perte liggéeyam gëmul ni yowmal qiyaam am na. Wa bil axirati hum yuuxinuun. Te Yàlla nee na pour ñu inscrire la ci jullit ñi, da ngay gëm bis penc, te am na loo xam ne ku koy def gëmoo bis penc am na. Te liggéeyante bi mi ngi ne xaas ci dëkk bi, liggéeyante bi, sëriñantu bi, cin li ngay ubbi di ci def saafara pour nit loru, dallu caraxu jàmbur yi nga jël xaatim ko, karawu nit ki nga wut pour sànk ko, nen yi nga xaatim teg ko ci digg mbedd mi selebe yoon, saafara si ngay tuur ci buntu néeg jàmbur, saafara si ngay xëpp ci buntu bureau jàmbur, cuuraay si ngay taal pour aspirer ay nit ñoo contre pour ñu bañante, liggéey bi nga ko jox pour mu def ko ci ataaya jox ko jëkkëram, sunguf si nga def ci soow mi pour mu naan ko, xeetu ñaawteef yii yépp, moment bi nga koy def gëmoo ni yowmal qiyaam am na, waaye gëmoo ni it ëllëg Yàlla dana àtte kenn par kenn. Moo tax bi nga koy def gëmatoo Yàlla. Te loolu Yàlla ñu ko jàngal. Ñi fi njëkk a indi njabar doon ko def te mooy Haaruut ak Maaruut, moment ba ñu koy def ca saasa imaan dafa deñ ci ñoom. Moo tax moment bi nga toogee ci sëriñ di liggéey nit, amatoo imaan. Wa maa yuallimaani min ahadin xatta yaqula innama naxnu fitnatun fala takfur fa yataallamuuna minhuma yufarriquuna bihi bayna al mar'i wa zawji. Ñi fi indi liggéey xaatimante, nee nañ bi gën a dox ci yin fi indi mooy tàqale jëkkër ak jabar. Moom lan jàngale. Moo tax sëy yi di tas. Dellul ci Alquran, waxoon na la ni njabar li muy gën a réussir ci Sénégal mooy sëy. Alquran a ko nettali. Demal ci Suuratul Baqara, li may wax fa la nekk.
Maa yufarriquuna bihi bayna al mar'i wa zawji, jëkkër ak jabar. Sëy bi damay déranger, na tas. Ñi fi indi njabar doon ko jàngale ñoo wax ni gis nañ ni projet bii mooy gën a dox projet tas sëy ci njabar. Wa maa yuallimaani min ahadin xatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur fa yataallamuuna minhuma yufarriquuna bihi bayna al mar'i wa zawji. Allahu akbar. Ñi jàngale njabar nee nanu bi gën a dox ci ñoom mooy tàqale jëkkër ak jabar. Moo tax sëyu Sénégal bu yàggee ba yàgg, bu ca ñaan amul dëgg dëgg dëgg, 2 ans lay def, maximum 3 ans, ñaar ña tas te duñu xam lu leen tas. Ñuy rafetal naan Yàllaa leen boole woon, moo ko weddi. Benn Yàlla weddiwu ko, yéen a ko tas. Fii yomb la sëy, Sénégal yomb la sëy. Boo doon labat jigéen tey te takkoo ko, mu mere la di vasé wu pour tas sa sëy. Boo takkee ku sa yaay bëggul te sa yaay nekk nit ku bëgg sëyu mbokk, mën a vasé wu, du toog, lu mu xam dana ko def pour tas sa sëy. Boo ñëwee di wujje ku gëmul Yàlla, wujj wu gëmul Yàlla, boo ko fekk see mu def boppam yéeféer léegi léegi, dugg ci àll bi pour tas sëy bi, te moment bi nga koy def gëmatoo Yàlla. Lii moo am, leneen amu fi. Wa laqad alimu laman istaraahu ma lahu fi l axirati min xalaaq. Alxuraan nag moom du bàyyi dara, lépp lañu nettali. Moo tax Yàlla ni ma farratna fil kitaabi min shay'in, sama téere bi bàyyiwul dara, dem leen ngeen topp ko.